Seule et unique opposition dafa am. Képp koo xam ne ànduloo ak Macky Sall ci ni muy doxale, opposition nga bokk. Maintenant doxalin yi moo wuute. Am na ñoo xam ne dañuy kurpeñ, am na ñoo xam ne dañuy jël bool di tëgg, am na ñoo xam ne dañuy mortal combat, am na ñoo xam ne et cetera, et cetera. Ñun fi ñu féete mooy sago. Xam nga, réew moo xam ne bu tàkkee sa alal jëm ca, da ngay xool noo àndeek dal te mën a seet lu doxal réew mi. C'est ça la réalité. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi yëpp, kenn ku ci nekk yéeneem mooy defar Sénégal, parce que loo bëgg a jiite doo ko yàq. Yenn saa yi mën ngaa dem ak xët-xët, waaye xët-xët woowu boo amee kilifa yu tedd yu mel ni Serigne Mountakha Bachir, Serigne Mbaye Sy Mansour, Cheikh Mahi ak ñooñu, moo waral initiative bi. Boo demee gis leen, wax leen ne leen réew mi kat Macky Sall mi ngi koy bëgg a yàq, ñoom danañu sol seen dàll xool nu ñu cay doxee, parce que wax naa la léegi ne la ñoom ay soupape de sécurité lañu pour Sénégal. Ñun suñu yéene mooy nit ñi ànd ak sago, nit ñi ànd ak dal.